Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote ñu ne Ndiaye production moo woote. Ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg dëgg lii la lamb doon xaar. Ak lu lamb jug taxaw ne waaw, grand combat. Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2. Gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm. Boy Waranka, loolu du yomb de. Drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunu Bet, port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb dinañ bégte.
Ba ca kaw kot daan na ko.
Info mbégte lay doon ak contentement saa su ne di janoog yéen, waaye nag di leen toppal actualité, rawatina muy làmb. Mbokk yi, tey maa ngi fi nga xamante ne ni moo di Géejawaay, waaye soxna Maye Gueye mu sëñ Fallou Mbacke maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax. Soxna maam Faati Mbacke jumaa mu sëñ Fallou Mbacke, Mbacke Balla, maa ngi lay sant bu baax di la ziar. Soxna Bali Muntaxa, maa ngi lay sant bu baax di la ziar. Mbokk yi, tey Géejawaay gii ma toog, su ma fi toogee xel yu bëri dina daw ci ndaanaan yi fi nekk, rawatina champion bi, rawatina xale bi nga xamante ne ni dafa wone boppam barki Demba Ndiaye arène nationale. Kookoy kan? Kookoy njaago or bi, kookoy njaago sëñ Fallou, mbokk Américo Gomis, borom Silsio oh Silsio. Mbër, maa ngi lay nuyu di la ziar. Pecc moomu moo ma neex ndax damay gis ni nga koy feccee, am harmonie, am arrogance. Nu mu demee noonu? Maa ngi lay ziar bu baax, Baye Fall bi.
Famille Kewel Info, maa leen di fay, di leen di nuyu bu baax a baax. Alléluia, alléluia, alléluia. Ñu ñaan si Yeesu Christa, di prière si Mariama bu sell mi, di ñaanal suñu waajur ju jigéen, yàlla na ko fi yàlla bàyyi ba si kanam. Di ñaanal suñu waajur ju góor fu mu tëdd, yàlla na suufa si kawam. Di nuyu monde entier, di nuyu monde entier yëpp, di nuyu diaspora bi, di ñaanal ñi nga xamante ne tëdd lal hôpital, yàlla na suñu borom fëgg seen bopp. Ñi caabi féetee ginnaaw, yàlla na suñu borom génne leen fa, xam ni foofu du seen place. Surtout comme suma doomu ndey benn Ali, maa ngi ko ñaanal yàlla foofu du place am, yàlla ko suñu borom jëlee fa. Di ñaanal Fallou, di ñaanal Mayga suma doomu ndey, suma gaan. Waaw, di nuyu monde entier yëpp, di nuyu waa écurie Mor Fadam, di jël nuyoo bi di ko teg si loxo coach Mawa Amady 50 Cent ambulance. Su ma limee damay juum, damay nuyu coach yëpp, coach écurie Mor Fadam yëpp, di nuyuwaale sumay coach, suma coach Guy Laurent boxeur. Waaw, di nuyu waale waa fédération bi yëpp, ñi nga xamante ne club bi nga xamante ne dañ daan di ma jàppale boxe, di jógee arène nationale ba fii. Laurent, maa ngi jël nuyoo bi di ko teg sa loxo. Coach Guy olympique, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, yaa suma say samay frères yi fa nekk, ñoom Babacar ak ñoom Paul. Maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu waa Guédiawaye bu baax a baax, di nuyu waa Guédiawaye, nuyu suma fans club, jël nuyoo bi di ko jiite si loxo Mathia, di nuyu suma papa Père Alain, di nuyu suma papa Père Alain, di nuyu waale Papis, suma papa Papis Signou, John Mendy, Claude Silva, suma nijaay, maa ngi koy ñaanal gudd fan, wér gu yaram, moom fekkee suma njëriñ ci làmb. Waaw, di nuyu Guédiawaye gi yëpp, di ñaanal ñi nga xamante ne ñu war jokkoo deux bi, muy fils de Mor Fadam Diaw, ñu ngi koy ñaanal yal na ko yàlla may ndam. Borom dimanche yi, samedi ak dimanche yi, doon doomu Guédiawaye yëpp, yal na leen yàlla may ndam. Thiandoum numéro 2, suma gaan, suma xarit, maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam dimanche, incha allah.
Macha allah, loolu yaakaar naa ni tamit am na solo. Kenn ku ne am nga droit nuyu tamit say mbokk, mais ñëwal ak man ci fecc mi.
Waaw, loolu code la, def si code la, loolu xool te muuma rek la, billaahi.
Loolu code la, xool tëj.
Muuma.
Xool tëj muuma.
Waaw.
Mais dama ciy gis ñu siy monter benn son bu ma neex particulièrement, man son boobu moo ma neex, si si yo oh si si yo.
Waaw, surtout loolu nag yaa ma gën a xam. Waaw, mun nga ko, yaa ma gën a xam, yow ni nga ko déggee rek mun nga ko teg noonu quoi, yaa ma gën a xam. Di ñaanalaale borom voix boobu, borom baat boobu noonu, ku bind son boobu noonu, muy suma grand frère Américo Gomis, suma doomu baay bi. Maa ngi koy ñaanal fi mu tëdd, yàlla suufa si kawam, parce que bëggal na ñëpp, dindil na ñu bëri stress. Waaw, ñiy tëdd lal hôpital daan déglu Américo, seen xol day féex, dañuy fàtte lu bëri. Waaw, di ko ñaanal yàlla suufa si kawam bu baax a baax a baax, ndax rendre hommage bi ñu ko defar, man yëg naa ci sama bopp bu baax. Waaw, di sama mag nag. Billaahi.
Sa préparation yow ak Petit Niang métti woon na wala méttiwul?
Waaw, préparation ak Petit Niang moom yombuloon.
Préparé nañ comme ni ñu daan préparé yeneen combat rek. Waaw, mais làmb la te làmb rek la mus a nekk, waaw.
Ci ban côté la jafe woon?
Waaw, jafe-jafe bi mooy ci biir entraînement bi rek, yeew fajar ji, dem géej, ñëw dem saal ba coach gi, xam nga, jóge fa ñëw écrit ba, loolu yëpp mooy coono combat bi quoi. Waaw.
Amoo ci coono ci côté mystique?
Non, lamb ji moom mystique c'est le deuxième. Waaw, lépp entraînement la. Waaw, moo tax man aw ma xel ñaar quoi di toog di xalaat ka Bébé Gouy Gui day ñëw làmb ja ay mystique laay basé wala dara, non. Moo tax damay tromper ñu bëri. Yee sama jëmb ji ku ko nar a xaar ci ay mystique wala dara, damay tromper ñu bëri, waaw.
Mais ni nga amee ndam, ba xam ndax sax koo woon nga amee noonu ndam, wala ba xam ndax yow 9 points yi rek moo la intéressé woon?
Non, wax dëgg fa Yàlla, làmb ji ni ma ko amee ndam nii ndam dañuy naan noo ko amee baax na. Mais ñëw moon pour jëlee ndam li nii quoi, dama ñëwoon pour làmb sañ-sañ ñëw humilier ko wala mu humilier ma. Waaw, loolu laa andi woon quoi.
Yëfu góor.
Yëfu non, billaahi, moo mari xam na li may wax bu baax. Loolu laa andi woon pour moom, mu ñëw andi sañ-sañ boo xam ne damay taxaw dëgëral sama bopp, mu xàcc ñu dëggante coup, mu ñëw bëre, ma jàngal ko bëre daan ko ci loolu laa appliqué woon quoi. Far lamb ji jeexee nii.
Ci kaw loolu ñu bëri dañ ne gis nañ nga tenté ay action yu bëri, waaye mënoo yëngal ki nga xamante ne ni moom mooy Petit Niang, ndax doole jaa bëri, dalaa ëpp doole wala lan la?
Waaw, ku nekk ak lu muy wax rek, parce que arbitre moom buy siffler day ne siffler moo leen di boole, moo leen di tàggale. Ñaarey bëre, du kenn mooy bëre, ñaarey bëre. Te lamb ji képp ku ko seetaan ku nekk, su fekkente génne nga ma benn action, benn bu Petit Niang def, plaqué ma wala jéem a mbot wala xar, nga ñëw tegal ma ko, loo ma laaj ma jox la ko.
Ci foofu sax laay dem ak yow, ma bëgg nga waxaat ma sa diggante yow ak Petit Niang, naka ngeen ko bëree bi arbitre bi soufflé?
Waaw, nuñ ko bëree moom dama ñëw, xam nga rek, comme lamb yëpp, ma ñëw wone sama bopp, jox ko sama bopp pour ñu bëre, tijjul ko bëre. Am na yenn moment yoo xam ne damay taxaw rocc bàyyi ko ak action pour mu def action, mais amul action bu mu tànte. Man bëre boobu ma daan def, gars yi di ne ay damay jël risque, jëluma risque. Man noonu laa ko bëggoon def pour mu wuy si ma ci bëre bi, mais dafa bañ.
Daa mel ni dalaa xam.
Non, mooy xam nga rek, dëgg la, mbër da nga koy conseil su nekk saa su nekk, dëgg la, mais si biir géew am na benn moment boo xamante ne yaa koy appliqué. Man combat bi lu tax benn moment mu neex ma tuuti. Aja Gende maa lay bëggee, borom Géejawaay, borom Jaxaay. Waaw, noonu la fa demee. Waa Vira sama mafia bi, ah ñoom Jackzo di bëggee ñëpp. Yow Alex, bàyyi ñu kenn, noonu la fa demee.
Combat bi li tax mu neex la?
Combat bi lu tax benn moment nii su ma toogee di ko xalaat daf ma neex, parce que coach dafa bokk ci terrain, coach dafa bokk ci mbër wala ci football. Da ci jouer bu baax a baax a baax. Mais ñëpp gis nañ sama coach dañ ko rouge à cause daf ma doon jottali ay bagage. Man ma gestu gis coach Petit Niang di jox Petit Niang ay bagage, di tël Petit Niang ay bagage.
Ban jàngat ngay def ci loolu?
Li may jàngat ci loolu, arbitre ñëw laaj ma pare nga, pare naa, sifflet moo leen di boole, moo leen taal, yéen ñaar mun a bëri, kenn mënul bëri, ñaari mbër ñoo mun a bëri.
Nga gestu gisoo sa coach.
Ma ñëw gestu gisuma sama coach. Non, ba may dëgg avant maa dem sax lañ doon génne sama coach sama kanam, mais def ma ko sama maan, parce que maa ngi dégg ñu koy wax sama coach di ko jéggalu, mu bañ. Ne ko noonu maa ngi tubbi jéggalu, lii rek laa ko jox, baal ñu, mu bañ. Mais teewul man xam naa ni man xolu sportif, samay coach dañoo def ci man loo xamante ne sans ñoom fu ma dem dama koy appliquer.
Gëm-gëm la.
Sans ñoom fu ma dem du ma leen bàyyil xel. Man fu ma dem sans ñu may àndal, samay dëkkandoo, samay supporters ñi may àndal, gars yi bëgg ma nii di ma topp, sans ñoom damay dem appliquer lu may defe ji ci àll bi ñëwaat. Ragaluma loolu. Loolu dina ñoom xam nañ ko si man. Moo tax ba ma teg toogee ci ba ma nekkee si biir géew xalaatuma coach bi. Combat bi dama ko bëree ngir moom.
Ndeysaan.
Ngir maaw, parce que toogul ci siège bi te erreur bu ma fa munti def bu boobaa dañ ne no manquement de coach la.
Dëgg la.
Boo seetloo lamb yi benn moment maa ngi gëstu jàkkaarloo ak coach Petit Niang di ko mbëlee. Ndax lan di ko won kooku fuu la, coach boobu dof la, maa koy wax. Bu la neexee nag maa ngi jégalu ñëpp parce que kenn xamewu ma lii. Mais coach boobu dof la, du sportif.
Dafa def acte boo rafetluwul wala lan la?
Rafetul, waaw, rafet lu boo xamante ne rafetul pour mbër di ko dégg wala di ko gis.
Muy lan?
Maak Petit Niang ay mbër lañ te mbër rek lañu mus a nekk, ay adversaire lañ te bu jeexee jeex na. Comprendre nga?
Mais maak Petit Niang ñoo waxante ay kàddu signature ak lépp. Suñu demee ba jouru lamb ji ñu bëree, lamb ji jeex, Bébé Gouy Gui bi xamante ne moom la at bi yëkkati loxoom, mooy ñëw fair play di sukkaat ci kanamam di ko yëkkati pour ñu jug bëggee public bi. Loolu geste bu rafet la. Mais yow munoo ñëw ba si man ma ko yëkkati ne mënoo jugeel fii, yow kii 20 combats munoo koo daan. Ci mbër boo bëre, ma ne ko yow doo sportif en tant que coach.
Non, loolu du sportivité.
Te boo nekkoon sportif, ñun ñaar ñoo waroon na boole sa heure bi ñu bëggee public bi.
Ngeen fair play.
Ñëpp xam ne ñoom dañoo def yëfu jàmbaar, kenn wanewul yaa fuus.
Dëgg.
Kooku du sportif, kooku défaillant la.
Moo ngi noonu Baye Fall bi, kii moom mooy Bébé Gouy Gui di yaakaaru Géejawaay, bokk ci Géejawaay, mais sañ-sañ nga ni da ngay indi 12 points yi wala lan la luñ la dee la wala lan la? Te dégg naa nag avant ngay approuvé ne di nga bokk ci kalaaf bi da ngaa lijjanti 12 points yi ba pare.
Dama ko lijjanti parce que ba ma commencé, ba ma nee làmb laa bëgg ba tey maa ngi si entraînement, foofu laa ko basé wu. Su la neexee yow mi yor caméra bi, suñ paree nga fay sa caméra, ranger sa micro, pharmacien ngi fii, ñu jàdd dem dugal 100, ma taxaw si balance bi nga xool Bébé Gouy ba muy bëree ba tey 2017 ba tey, fin 2017 ba tey amuma 100 kilos, te maa ngi bëree ak mbër plus que 100 kilos.
Lu waral loolu?
Jaaxaluñ ma, ëpp ñu ma doole, ëpp ñu ma sañ-sañ, dàq ñu ma bëre, maa leen gën a gaaw. Billaahi wóor na Yàlla.
Dëgg la, ëpp ñu la doole, ëpp ñu la sañ-sañ, gënuñu laa gaaw, waaye xale bi ngay affrontel di Eumeu Junior, ngeen war a def finalu kalaaf bi le 27, jot naa am 14 combats, 14 victoires, am 9 points comme yow, bëgg 12 points.
Waaw, moom kooku li may wax ci moom bëriwul, dama koy ñaanal jàmm ba jour ba Yàlla may ma ndam ci kawam. Wante si biir ay waxam yéen ñëpp dégg ngeen ko. Waa Pikine 9 points lañ ko laaj ba muy dugg ci làmb ci claf ak ba claf bi di jeex, waxam da ngeen koy dégg ba bu baax. Waa Pikine 9 points lañ ko laaj.
Man jëli ji naa ko, mu ne ma waa Pikine 12 points yi nañu soxla.
Non, bu mu yokk de,
Mu yokkal na ma ko démb rek, jëli naa ko.
lu mu yokk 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 moins day ñëw bu boobaa.
Danga koy moins.
Mu neex ko mu naqari ko, moins benn trait bu gàtt bu ndaw boobu noonu da koy am force.
Soustraction. Sama waa ji njool la, loxo yi jot na.
Amul lu ñu jaaxal ci làmb, gudd rëy taxul ndaamali lijjanti la. Ndaamali saf na sàpp, ku ko ñam rek dina ko xam. Ñi toogoon ci mbedd bi di ndellu di wax lu leen neex, toog naanoo daan naan ka du sàngara, dugg na fii génn fi du ma daan, dootuñu taxaw di ko wax. Ku ko gis xeeb ko, mais boo leen jëflantee ci biir géew ba génn, amateur yëpp ay bëgg, ñiy seetaan ñëpp ay naw xale bi. Waaw, ndax dafa am jom te day ñëw wone ful ak fayda, def lu muy def, du taral supporter am fenn. Man lamb ju ma bëre mu yàgg, mbër bi bërewul, man damay bëre ba ubbi la pour nga àgg ma fu sori pour ñu mun a bëre. Man loolu laay def, ndax damay bëgg nga ñëw ñu bëre bëggal supporter yi. Man damay bëgg mbër boo xamante soo daanoo amateur yi tëgg la, parce que du ma bëgg ñu ne la cam. Man damay bëgg ñu ne kii jàmbaar la, Bébé Gouy Gui ki mu daan champion la, parce que man champion laa, te damaa bëgg ñëpp nangul ma sama champion. Incha allah bu claf bi jeexee ma wone ko. Waaw, claf bi taxumaa jóg, dama bëgg a génn ci claf bi jël ñaari lamb yoo xamante ne mooy doon suma lamb bopp. Ndax claf bi wax naa leen ko, dama koy gérer, dama koy gérer. Kenn mënul wax ci mbëri ndaw yi nii nekk foofu no wax ba du ma jël claf bi.
Tegal foofu sa loxo ma ñëw, nee na kenn mënta wax ba du jël kalaaf bi, yokku ci ne incha allah, waaye da ngay maye des fois ubbi bëgg sa adversaire ñëw ngeen bëre. Eumeu Junior njool la, boo ko mayee ndax ni mu def say jàmbaar du la ko def.
Non, booy boobu noonu wax dëgg fa Yàlla suma gaan la wala suma grand sa laa mën a wax, parce que kooku Bébé Gouy Gui mënu koo mag. Waaw, ay xale lañ, wante di naan sama goro bi Yàlla na ko conseillé mu ñëw def ni lamb yi mu bëre noonu, Yàlla na ñëw bëree noonu.
Yéen ñaan ñëpp ay xale ngeen. Mais tamit am na ku ma fa fekk, damay bañ a tudd turam, nee na xam na waa Géejawaay bu baax te tamit xamante ngeen bu baax a baax.
Boo tuddul turam du ma xam kan la.
El Hadj la.
El Hadj wan
El Hadj bu Eumeu Junior.
kuy kooku fu mu toj?
Waaw, kon xamoo ko, mais moom nee na moom waa Géejawaay xam nañ ko bu baax a baax.
Waaye yow ñii man waxu mbër yi li ñuy def, ay waxu mbër yi nii di nguus di jéem a tourner xelu gaay la ñu war a bàyyi. Ñun dégg nañ fi fu nekk.
Day jël bopp.
Sama combat bi paase lan nga dégg? Ay Bébé Gouy Gui buy génn nag, ay lu muy def gàlle mag, ah Ak lu muy tuur rek yooyu yëpp ay buy dem Guinée dama koy yëg.
Lu ne.
Yooyu yëpp ay waxu nguus la. Te mën nga liggéey, man ku ci basé wu ci yenn yi dama lay lekk.
Nga ni njaago bi sant ñu la lekkee de.
Si sa waay, man laam man du ma la fende. Man képp kuy ànd ak man su fekkente ne gis nañ yaa fuus si man nañ ko bàyyi. Man avant tout ful ak fayda li may def dama koo bëgg. Kafewu ma ko. Fii laa nar xoolal ci lii may def nii. Laa bëgg a tabax ngan di dispensaire biir géej jaxaay fii wala biir Géejawaay fii wala tabax fi ngan di ma école.
Oh.
Jàppale fi lépp 30 personnes yu tukki dem di liggéey di jàppale ñeneen. Sama gis-gis, sama bëgg gëm-gëm foofu laa ko nar a amee ci làmb ji.
Oh. Loolu daw na yaram. Est-ce que xam nga ni da ngaa wax loolu noonu rek sama yaram bi di daw.
Lu déggul ma la wax, ñëw ma ci làmb ji pour lan Bébé Gouy Gui dem defar yoonam ba pare génne tànkam ci làmb, gérer carrière am, bàyyi ñu muy àndal. Dëgg la, ñi may topp géej waaye bëri nañ trop, mënu ma satisfaire ñëpp, mais bu la Yàlla dimbalee nga dimbali 4 3 4 yooyu noonu dañ xam lu nekk seen xel pour ñu dimbali keneen. Te xaaruma man ma dimbali la nga may dimbali, dimbali lu ko amul. Ñun suñ ko jàppee rek biir Géejawaay, barki Yàlla dañ jàppalante ñëpp, kenn du sonn. Moo tax man ku ma jàppale ku nekk kontaan naa si yow parce que yaa ngi jàppale keneen. Dama ne sama bés ñëwagul ci yow, bis bu ñëwee si yow day yomb.
Macha Allah, bés bu ñëwee ci yow day yomb. Sànq yaa ngi wax say biir wax da nga bëgg boo génnee ci kalaaf bi jël yéen ñaari mbër yoo xamante ne ni da ngay wone sa bopp. Ñaari mbër yooyu noonu ñan nañ?
Mooy ba mu génnee ci classe bi code la, boo génnee ci classe bi man su ma génn ci classe amu benn mbër boo xamante ne damay wax ak yow. Te dama am ay kilifa ñoo xamante ne ñu ngi sama ginnaaw, suma staff. Tey su ma nee diw laa soxla, tey suma staff d'accordul du ma bëre ak ñoom, wala ma diw boobu ne man la soxla tey sa staffam d'accordul duñ bëre ak man. Comme nañ bàyyi ba libéré final bi, couronne bii ñu andi ko Géejawaay fii, bii ñu teg suñu nu ma ko mën a suñu trophée bii ñu teg bañ andi ko Géejawaay fii, ñu doogay débat xamal leen kan ak kan la ñuy bëreel, jaadu na wala jaaduwul, ñu wax leen ngeen dégg.
Jour bi nga doon bëre daanaka yaa def spécial bi, waaye ki doon def grand combat bi di Ñaamu Ndaw Géejawaay la dëkk. Yan kàddu nga koy sànni?
Di ko encourager, di ko xamal doomu Géejawaay la, deretu Géejawaay daw si yaramam te mooy musa daw ci yaramam. Di ko xamal ndaw la te lamba ngi si kanamam bu baax a baax a baax. Nañoo jegewaat waa Géejawaay, delloo si xelam, wàccaat takkaat ndey daalam sax laay wax, takk daalam yi ñëw ci géej gi, entraîné contact ñu mbëkkanteeg ñun ñëpp, ñaan combat Yàlla jox ko combat mu dem bëre ji daan, xale la waaw.
Wàccaat. Yaakaar naa ni nag Petit Niang wax ji nga xamante ne nii Bébé Gouy Gui wax na ko mat naa bàyyi xel. Boo doonee mbër di bëre da ngay fonk say entraînement, fonk ñi nga dëkkal, fonk say coach, bàyyi di tontu ñi nga xamante ne ni ay chroniqueur nañ wala ay journaliste. Ni nga leen mën a tontoo rek mooy jëf, dem làmb ja jàpp duma daan. Waaye kii di Bébé Gouy Gui champion la, ndaanaan la, di doomu Géejawaay. Ma bëgg na autorités yi nekk Géejawaay ak axlu kullu ku nekk Géejawaay na ñëw teg xale bi ni loxo, ndax bëri ko ci mbartal puus mu dem, ñàkk puus mu dem, daa nekk ci yoon, teg leen ko loxo. Looy wax ci loolu?
Waaw, lu may wax si loolu comme ni nga ko waxee rek, bu jotee rek day yomb, te sama wërsëg su fa nekkee rek dañ koy jëli ji kese. Lu jotul moom du yomb, comme ni ñu ko waxee, di jël affaire di ko teg suma loxo père Abdou Laxaat ah ba ci Fallou Ndiaye. Waaw, di bëggee yaa ngi gis Muuma Omar Muuma, ñu ngi koy bëggee bu baax, doomu Géejawaay.
Omar Muuma, doomu Géejawaay la.
Ñun sens interdit amuñu sens interdit fenn biir Géejawaay, ñun ñëpp la ñuy bëggee te ñëpp a ñu bëgg. Ànd ak ñëpp ndax lan respect la, gëm lu ñuy def, te gars yi dañoo gëm ku gëm boppam. Kii wone jàmbaar rek gars yi dañ la gëm. Ku ñeme lu muy def te dañoo ñeme lu ñuy def, ragal luñ fuñ jëm. Comme ni nga waxee, di ko duñ fi nekk di lim ñu bëri di sonal suñu bopp. Di am contentement ay Idrissa Kébé, Idrissa Gueye, Matar Sall, Assane Sall, doomu Géejawaay, doomu Jaxaay lañ ah tonton Auguste Do ah comprendre nga ay Jëy Seen ah Papi Signou ma fi bi may àndal ñëpp, waa C9 ak virage ak jaxaay kaw jaxaay suuf ak c'est la jaxaay.
Non, di nga ñëw ci ñoom. C'est la jaxaay mbër ma daal di ñëw eggaleeg yow. Ba léegi dañuy dégg ay problème ci kan ndaanaan li fi ne muy Balla Gaye 2 dina bëre le 20 wala du bëre le 20 à cause test antidopage bi nga xamante ne ni Siteu waroon na koo def te defu ko.
Luy loolu
Siteu dafa waroon def benn test antidopage, ñu xool ba xam ndax day dopewu wala du dopewu. Malheureusement mujj koo def, ñu génne benn degré buy wone ni Siteu mënut a bëre le 20 ndax deful test
dama bëgg a jaar si tur boobu mais mënu ma ko sax, xaw ma ko sax.
antidopage.
Anti dopage test.
Ba xam ndax mbër mi day dopewu, day dorogewu, loolu nañuy xool.
Non, wax dëgg fa Yàlla man moom Loolu xawma ci dara.
Niñ koy xoolee nag mooy da ngay ñëw ba arène nationale, tekki sa ngemb, daal di tuur ndox, maanaam daal di saw, ñu jël loolu analyser ko ba xam ndax mus ngaa def test antidopage.
Man?
Waaw.
Man mi?
Waaw, yow mi, Bébé Gouy Gui, njaago or bi.
Waaw, mais yow defal ndànk, defal ndànk.
Non, jarul ngay jug man.
Gaan, defal ndànk.
Man léewatoowu ma, bëreewu ma, dóorantewu ma, ba xam ndax mës ngaa def test antidopage.
Defal ndànk. Xool nga bu baax, xool nga bu baax.
Xaaral ma tekki samay verre.
Gis nga ma?
Waaw, xool naa la.
Bébé Gouy Gui doomu njaago mi du jëfandikoo luy rax si moom. Du jël lu bokkul si moom. Du ma tux, du ma naan, du ma gens, te xawma luy loolu.
Di nga naan café ak ataaya?
Du ma naan café, du ma naan ataaya.
Di nga yëy guro mbaa petit cola?
Xanaa doxaan.
Waaw.
Sa papa da koy béy.
Yaakaar naa ni doxaan nag yàqul góor. Kon su ma la déggee yow ci ni nga ma tontoo, ku ñu xool ba soupçonné la wala ba am xel ñaar ci yow, nañuy defloo test antidopage.
Xaw ma nag, même damaa xamul sax luy loolu, moo tax du ma si débat. Li may wax daal leen la, di ñaan Yàlla Balla Gaye su bëree semaine bu si topp laa war a bëree. Yàlla na bëree, Yàlla na dóor mu daanu wala mu jàpp rek lu mu ko def mu daanu. Di ñaanal doomu Guèye bu si bëree yëpp, Yàlla na la Yàlla may ndam.
État de forme bi nga xamante ne nii gis nga ko d'après les shootings de Balla Gaye 2 ak Siteu. Balla Gaye 2, état de forme bi mu yor, lan la mën a yóbbul Siteu?
Waaw, mais foofu noonu nañ bàyyi ba jour si rek ba xam Balla Gaye maîtrise bi mu am ak coup yu mu jël taxaw, ba xam Siteu dina mus a jël coup yooyu taxaw. Siteu musu jël coup taxaw. Waaw, nañ toog ba jour ji ñu xaar ba xam am na résistance boobu noonu, xaar Balla Gaye fekk jokko fu mu nekk, ba xam dina taxaw wala du taxaw.
Mais Balla Gaye 2 bi mu dalee def face to face ba léegi wala muy janook ay adversaire am, ni Siteu ñëwee ci kawam, ba xam ndax mbër mus naa ñëwee noonu ci kawam.
C'est normal parce que Balla Gaye ba muy signé ak ay grand frère yëpp moo dal seen kaw.
Benn ci Mouhamed Ndao Tyson.
Wax leen jëf la, ñëw ci jour si jëf. Comme moom mi Siteu nekk ndaw di bëre grand frère, nu ñoo appliqué li Balla Gaye daan appliqué. 2 minutes laa la may jëlee la fi. Bu jour ji na ko ñoo def.
Wax sa baaxuwaay wàññiwul ci sa mbaax dara. Yéen ñëpp ngeen di ay lutteur, ñëpp àndandoo maase ne état de forme bi Siteu yor, ok, looy wax?
Waaw, car macha Allah, mbër booy bëreeg moom bu nekkul si état de forme rek, man boo nekkul si état de forme rek, jarul samay bëreeg yow, parce que école de lutte maak suma xarit, suma doomu ndey, suma grand Fadam, bu ñuy bëree sax soo contacté, soo samboo fee ñoo war a dajeeg moom ne woon non, du ma bëreeg mortel bii parce que kii dee na ba pare. Waaw, léegi nag man mbër bu nekkul ci forme pare bugguma bëreeg yow. Man balaa pour ma bëreeg yow foog nga nekk ci forme. Boo ñëwee damay bëgg nga simmeeku, amateur yëpp coow. Nga ñëw ñu bëri bëri bu neex, xeex xeex bu neex, bëggal amateur ba pare ma doog laa daan.
Ñu bëri tamit jàpp nañ ni Siteu du taxaw, bu arbitre bi ne prip day daw, waaye Siteu bu dëggalee boppam, Balla Gaye 2 lan lay def?
Non, du ko fa fekk.
Nga ni?
Dëgg fel, Siteu du taxaw.
Siteu du taxaw.
Du taxaw. Pour wax la dëgg rek, Siteu du taxaw. Du taxaw.
Mu ngi noonu, Siteu du taxaw. Mbokk yi, kon na temps bi xoj nañu. Bébé Gouy Gui su may waxtaan ak moom day neex, lekk naa temps bi yëpp. Mbégte la ak contentement toogoon ak yow.
Boo ko lekkee di nga ko wàccu, ndax dinañ wax ci njaago, wax ci kiriyool, ndax suñu mbokk ak ñuy xaar.
Kon dama koy daal di wàccuwaat gars yi, ma ni leen code QR baa ngi noonu ngeen di seen pour le 13 Diop 2 Tapha Mbeur. Da ngeen koy scanner daal di am bépp information boo xamante ne nii soxla ngeen ko ci open press yi, ci làmb ja ak lépp, ndax seen affiche lay daw .com live pay-per-view. Kon scanner leen code boobu. Looy wax ci scanner bi?
Waaw, surtout loolu jàpp leen ci bu baax. Làmb moom wax dëgg lu mu jëmee kanam rek moo ñuy arrangé, parce que làmb ñi mu sauvé dafa bëri trop trop, du ay mbër kese. Ay ndaw lañ tey ñu ngi ci banlieue bi, mënoon nañ làmb ji bu téewoon wala dara, mënoon nañ wane suñu bopp ci àll bi. Côté yi nii amul, côté bu amul courant nii dafa bëri, lamp yu tàkkul nii bëri nañ ci mbedd bi de. Da ngay génn def lu ñaaw teef ñëw toogaat.
Kon ñu jox gars yi dig dajale 13 Diop 2 Tapha Mbeur.
Dañoo dajeegul.
Drapeau Abdou Aziz Alé.
Dajeeguñu, dajeeguñu de. Daje bi. Yow yaay joxe sa daje, yow man sama daje maa ngi koy joxe le 27. Karu bay ci ñiba njaku tout. Ka ci ñaan ñi finari bay ci ñiba njaku man du bulingi tout tout ci ñaan si ci baring ko jendu ko mo malilen ko ma o kamum pareng ko ndaga ñaar man ko kamum final ko je tout ni mboy me ko mbof kandeer ba njaku reng abuko Guinée sa mbof kandeer ba njaku Sénégal, Casamance, Gambie, Guinée Bissau ka ci ninji finari ko jendu ko mo ko kam nu 27 ripli jon neji ping un ko wanci nyen un reti nyen pe ndi ñaan rondo pondo gañar final de un ko binda andi médaille Guinée Bissau. Waaw, ka lencin ko sibo buko Guinée on ka yabronding no si fiju Guinée nono pidi pa tudo lado ka gis tanel so pa fala bos como no contente primeira vez pa bien non ganha luto No ten ki luta agora final, i fika un luta pa bai luta final. Ki luta final agora, no na pidi pa tudu fidjus di guinense pa bo pidi pa nos, pa ladu ku algin sta nel, pa ke ku pudi pidi pa nos, pidi pa nos. Kin ki sedu kriston, kin ki sedu musulmanu, ku tudu ke ku sibi kuma so, u pudi pidi pa nos na mundu, pidi pa nos, no misti ngaña e lutu. Tudu fidjus guinense. No na pidi pa Américo nde ki dita nel, pa rei lebi riba del. Ya, di wax, di bëggee waa Guédiawaye yëpp, comme ni ma ko waxee, suma papa Papi Signu, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax, John, di bëggee John bu baax, famille Silva bi bàyyiwuma kenn, di jël nuyoo bi di ko teg si loxo Giscard Roubin. Waaw, di woo suma grand, suma lépp, muy Rudolfo. Rudolfo e ku nor u kaminji mak nul di Marcelino man duyende bi ko juraare mak Rudolfo. Di woo suma grand, suma lépp, comme d'habitude ni ma ko waxee commencement, Matar Sall amuñu fayam, gàcce ngalaama, ak Assane Sall maga rak yooyu dañuy taxaw suñu bés bu baax a baax a baax a baax. Surtout waa Guédiawaye, suñu limee jaxaay bi, suñu limee dañuy jum. Di woo suñu papa Dieye Sène toujours, di ko ne ñu ngi si ginnaawam, nañu teg loxo, jàppale ñu rek. Ñun moom wax dëgg fa Yàlla ci kaw ci kanam lañ bëgg a dem, bàyyi ñu kenn. Képp kuy doomu Guédiawaye rek ñu ngi lay ñaan nga jàppale ñu bu baax.
Dinaa fi ñëwaat incha allah avant le 27. Waaye mbokk yi, moom li mu wax ci njaago ak ci créole lépp mun naa leen koo tekkil. Nee na day waaj le 27 muy final digganteem ak Eumeu. Mu ngi leen di ñaan yéen ñi nga xamante ne ay mbokkam ngeen, ngeen ñëw jàpp ko, jàppale ko. Non, bu ma arrière damay lekk temps bi. Kon mbokk téléspectateurs yi, man ak Bébé Gouy Gui la woon. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew? Ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote ñu ne Ndiaye Production moo woote. Ma ne ko Ndiaye Production lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg dëgg lii la lamb doon xaar. Ak lu lamb jug taxaw ne waaw, grand combat. Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2. Gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm Boy Waranka, loolu du yomb de. Drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunubet, Port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb di leen bégte.
Ba ca kaw kot daan na ko. Diop 2 daan na jeex jàmm.